Mbokk internet yi, yéen mii di safoo seen chaîne YouTube Secteur Sud TV, ñu ngi leen di ziar, di leen naan ngeen dal jàmm ci seen chaîne bi. Comme ni ngeen ko gisee, tey nag dañoo ñëw seeti femmes yi nga xamante ne ñooy liggéey ci yoxos bi fii ci Tobor. Tobor nag muy benn village bu nekk ci commune Niamone, bokk ci département Bignona, nekk ci région Ziguinchor. Mariama, ñu fekk la fi nga xamante ne mooy Tobor, fa ngay liggéeyee muy li nga xamante ne mooy élevage yoxos bi. Mën nga ñoo expliquer tuuti ci li nga xamante ne mooy élevage yoxos bi ngeen di def?
Waaw, élevage yoxos bu ngay gis ne suñu jigéen ñi dañuy seet ne boobu mooy suñu noppal, parce que élevage yoxos bii nii am nañ njëriñ trop, parce que yoxos nu ñu ko daan ut dafa métti trop. Bu dee ñun jigéen ñi, boo mënul géej mun nga faa deyaale, boo mënul géej mun nga faa, boo demee ci géej bi mun nga faa gaañuwaale, gaañ boo xam ne dina la sonal trop. Waaw. Léegi ñu am benn projet bu ñuy wax PADERCA, moo ñu ñëwoon fii nii jàppale ñu, defal ñu ay formation pour coquillage bi. Waaw, ñu defal ñu formation coquillage. Léegi boobu lañ jël nii di takk di def élevage.
Ñi ñëw fi Tobor fekk leen ngeen taxawal li nga xamante ne ay planche, lan mooy njëriñam?
Njëriñ moom dafa bare, parce que bu ñu ko takkee, yoxos yi dañuy ñëw ñu taf si yoxos yooyu taf boobu la ñuy ñun foofu moom la ñuy génne, ñuy baxal di jaay.
Coquille yi la ñuy jël, ñu bënn ko def ko 6 par 12 12 la ñuy nas, daal di koy takk. Waaw, léegi suñu takkee ba pare lay doon balaa ñu koy dindiwaat.
Élevage bu ngay gis ni dafa yomb torop. Boo ko takkee nii ba pare, da nga koy bàyyi ci biir. Boo ko bàyyee ci biir, après yoxos bi bu tojee nen bi fale rek, doom yi dañuy ñëw rek kole foofu noonu. Bu ñu si tafoo rek jeex na. Léegi noonu nga koy bàyyi, noonu nga koy bàyyi ba bu màggee rek nga ñëw dagg dem jaay.
Mais yoxos bi souvent dañ naan ci mangrove bi lay tafu ñëw. Léegi lan moo tax yéen ngeen taamu ci def ci bant yi, def ci kii bi ni bañ a xaar mu tafu ci mangrove bi?
Dañuy jéem, parce que kii fu ñuy war a dem di dem wuti.
Waaw.
Kii yoxos yi dafa sori, te si soraay boobu ñu amuñu lu ñuy jëfandikoo daal. Loolu moo tax ñuy def bu ñu ñëwee ñu ne kay leen ñu woon ne leen ñu woon kii, Yàlla jàppale ñu ta bu baax, waaw.
Mën ngeen ñu wax yan jafe-jafe ngeen xam ne moom ngeen di jànkuwanteel ci nga xamante ne mooy liggéey bi ngeen di def?
Liggéey bi moom jafe-jafe yu bëri la ñu am, parce que ni ngay dugalee nii sa tànk, am na yoxos yoo xam ne daanu na ci suuf. Balaa ñoo jéene, bu ñu ñëwee pour récolter bi, balaa ñoo jénn dañuy nàcc ñun ñëpp. PADERCA jox nañu ay bot, mais bot yi xam nga jigéen mënu koo sol di ko wàccee ci ndox mi. Boo wàccee rek day fees del ak ndox. Suñu amoon yeneen dàll yoo xam ne boo ko solee nga takk, xëy na yooyu mu tane. Am nañu ay gants, am nañu ay bot ak ay paaka. Ñu yore suñu casier, suñu daggee ci la ñuy peese, ñu xam ñaata kilo la am. Léegi ku bëgg a jënd mu jënd.
Ci diggante bi ngeen di toog, amul ñi nga xamante ne dañ taamu dem ci mangrove bi dem wuti ji ko?
Am na ñu koy uti ji, am na ñu koy uti ji am pagaille ci dëkk bi. Dëkk bi moom macha Allah, seen liggéey bi yëpp loolu la woon. Waaye luñ ci am, jafe-jafe yuñ ci am mooy gaañu gaañu yi ak wa léegi-léeg nga dem fekk géej bi fees. Mun nga faa deyaale daanu ci biir ndox bi. Amoo gilet bu lay dimbale, amoo gaal bu lay di lii doole bu lay dimbale, mun nga ciy deyaale. Loolu rek mooy jafe-jafe bi. Waaye am na ñu koy def am pagaille ñoo xam ne loolu mooy seen yëngu sax, dañ koy jaay.
Ñaata période lay def, durée pour ngeen mën koo jël?
At la.
At lay def.
Waaw, benn yoon si at bi, parce que amuñu lu ñu war a liggéey, amuñu nga xam ne lii kon nañu may lii wala ñu jëlee leneen. Lii rek bu ñu ñëwoonee bii moom la ñu jàpp, amuñu dara lu ñuy liggéey, ñàkk amul ñàkk a doole.
Projet bi nga xam ne def ngeen ko, fan la xalaat bi jógee?
PADERCA moo ñu ñëw woon lii, mu ñu ko wone mu Yàlla tamit jàppale ñu.
Waa Wetland ñu ñëw jël ñu fii, yóbbu ñu Toubacouta, ñu dem jàng nu ñuy defaree yoxos tamit. Boobu ci butéel lañ koy def. Bu moo gën suñu jaayee ci xot yi, xor yi. Waaw, parce que boo ko jénnee, soo defee ci butéel bi, butéel bi du fees, nga jaay ko 1500.
Projet bi tamit luñ ci gisul mooy waxoon nañ ñu dinañ defar ay centre de dégrogement moo xam ne dañuy du foofu bu ñu daggee yoxos bi rek foofu lañ koy dugal, mu mun a génnee saleté bi yëpp, mun koo jaay ci hôtel yi. Di def par douzaine, douzaine bi mun nga koo jaay 5000 wala lu ëpp 5000 daal. Waaw, loolu la ñu wax, waaye loolu gisaguñu ko. Waaw, suñ jafe-jafe bi daal loolu la, gisaguñu ko. Ak bitig bi ñu wax dañuy tabaxal suñu garage bi. Ne dañuy tabaxal foofu bitig boo xam ne day wane ne ñii am nañ fi projet boo xam ne dañuy jaay yoxos. Bitig boobu tamit gisuñu ko ba tey, waaye ñu ngi ciy góorgóorlu, waaw.
Bu ma commencé liggéey bi am naa 20 at, kii 30 at ak li si kii li si topp. Wante fu mu nekk nii mënuma, amuñu lu ñu nga wax xam ne da war nañu ko am, parce que gaal sax amuñu ko.
Dara la ñu amu fii. Waaw, te boobu am na benn at bu ñu ko kiyee fii, ñu yónni ko Katkalus. Muy at boobu jeex na. Léegi ñu ñooy démerder di ñëw di lakka di jaay wala ñu jaay si kees bi. Kees yi, kees bi moom suñu ko peesee yenn saa day am 10 kilo, ñu jaay ko 3000. 3000 boobu moom la ñu nekkee. Loolu rek moo nekk suñu problème fii.
Amoo leen marché boo xam ne foofu ngeen koy yóbbu?
Amuñu marché, marché bi moo nekk nii.
Ca tali bi ngeen koy teg?
Tali bi.
Période bi nan ngeen di def pour jaay ko kon?
Ñun dañ koy baxal.
Ngeen
Ñu jaay ko pot par pot. Pot yenn saa yi liibar bi, pot liibar bi ñu ngi koy jaay 1500. Te li fay dem dafay ëpp loolu. Lu fay dem day ëpp douzaine bi dem si pot bi balaa moo fees. Day bëri. Moom kay bu doon coquille bi tamit am nañu kii centre dégrosissement bi mu wax noonu. Bu dee amoon nañ ko. Boobu it tane na parce que da ngay jaay par douzaine bi ñu ne 1500 nga koy jaay. Boobu mooy gën a am bénéfice bu butéel yi tamit.
Yéen kon en attendant amagoo leen centre bi permettre ngeen mën a génne yoxos bi. Léegi noo leen def pour génne yoxos bi kon?
Yoxos bi nii lañ ko dee génne. Am nañu ay matériel, am nañ projet ñuy indi ay matériel. Waaw, ay matériel, am nañ ay matériel liggéey yoxos bi. Am nañ paaka, am nañ marteau, am nañ ay gants yoo xam ne dañ koy dagg teg ko fii nii ñu koy jaay par caisse comme kii sama morom lu mu ko waxee.
Mbokk internet yi, waa dégg ngeen reportage sociétal bi ñu leen indiloon tey fii nga xamante ne mooy Tobor. Ñu seet si woon suñu maire yi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci lii nga xamante ne mooy yoxos bi. Ñoom nag nekk benn fédération bu ñuy woowee Yula, ñoo fi nekk di liggéey li nga xamante ne ñooy yoxos bi. Ñoom nag duñ ko wut ci li nga xamante ne mooy mangrove bi, mais ñoom dañoo def benn système bi nga xamante ne système d'élevage la. Ñoom ñooy defar seen bopp seen i bant, takk fa seen coquillage yi pour ñu mën a jàpp li nga xamante ne mooy yoxos bi. Mbokk internet yi nag, ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro ak beneen sujet de reportage. Duma fàtte nga xam ki nga xamante ne mooy sama caméraman bi nga xam ne du sonn du taay, fu ma dem mu topp ma, muy Malick Thiam. Ñu leen di jox di daje beneen yoon, incha Allah.